Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Modou Saliou Ndiaye, dëkk fii si Touba, jóge fii Tali bu bees. Waaye ñëwoon fii si jumaa ji doon teewlu waxtaan wi. Ba ñu dégloo waxtaan wi jeex, ci la daayira Moukhaddamatoul Khidma moo xam ne chaque année ñoom dañ fi faral di def ay xéewal yu bakkane yoo xam ne même boo nekkul sa biir kër sax doo ko fa am. Moo tax à chaque fois bu ñëwee teewlu waxtaan wi ba heure bi, ñu ñëw toog ànd ak ñoom, bokk toog ak ñoom ndogu ba ndogu jot, ñu ndogu, bu ñu paree julli timis, mën a eggaat sa daara ja. Waaw, rafetlu ko rek, rafetlu ko lool lool lool, ndax bépp taalibe bi fi nekk si biir si dëkk bi, ñëpp ñu ngi ñëw, commerçant yeeg ñëpp ñoo xam ne ñu ngi nekkoon si wetu daara ji, ñëpp ñu ngi ñëw di teew si biir jumaa ji, di ñëw di barkelu si ndogu yi. Lépp ñu ngi siy sant bu baax a baax, di ko rafetlu bu wér wér, alhamdulilah. Di gën a ñaax ñëpp rek, ndax lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa la, ndax murit bu ne war na di sàkku mbir yi, ndax borom alal ñi ngi fi, te lii liggéeyal sunu borom la, ndax nga ndogal benn jullit rek moom buy xam tuyaab yu nekk si biir. Kon ñu ngi si ñaax ñëpp, képp koo xam ne nii sunu borom may na la xéewal, ñu ngi ñaan nga ñëw jige daara ji, jàppale leen si liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Lii may gis nii moom mosuma ko gis fenn, ndax man Dakar laa nekk. Daayira Moukhaddamatoul Khidma li ñuy def nii gisuma ko fenn ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, man ndogoon naa fi ñetti fan, ndax màggal Sëñ Souhaïbou laa fi ñëw ba léegi, dinaa fi am ñetti fan. Waaye li ñuy def nii, wax dëgg Yàlla, liggéey la boo xam ne ñëpp war nañu ci roy, ndax fi ñu toll nii ku ñëw fii di nga xam ne Serigne Touba du moromu kenn ci jumaa ji. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci lii nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi lañ ko defee, ndax lii daal man kawe na. Man Dakar laa nekk, waaye lii daal mosuma ko gis fenn. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen sant bu baax a baax, ndax yoonu murid luñ bëgg nañ ko am. Lañ koy waxee ci Ndakaaru lañ koy waxee fii, mooy ñi nga xam ne dañuy def seen jëf ci weeru koor, dañu xam ne lii mooy alal, ndax fii lu mat 1000 nit da koy ëpp yoo xam ne dañ fiy ndogu, te noonu lañ ko defee ci Masalik. Loolu nag kon volontaire yi nga xam ne am nañu alal, am nañu xéwal, lii rek mooy jëf, lii rek lañ ci war a def, ndax lii ku ko def rek defal nga ko Yàlla, defal nga ko Yonent, te Sëriñ Tuubaa nii la ko bëggee. Sëriñ Tuubaa léppam jàng la, jaamu Yàlla, wax lu baax ak dimbale nit ñi. Waaye weeru koor nga jël ndogu yu mat yi nga xam ne fi ne nii, lii ñu ndogoo fii lu ci baree baree bare, am na ñoo xam ne ñu ngi seen kër duñ ko fa ndogoo. Kon loolu wax dëgg Yàlla nekk na lu jàngat bu am solo. Ñu bari ñu ngi ndogoo seen kër, li ñuy ndogoo fii duñ ko ndogoo seen kër. Kon daayira bi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag yoonu murit yëpp nga xam ne koo xam ne murit nga rek, nga xam ne yaa ngi yëg Sëñ Tuubaa, da nga xam ne lii daal jëf sa ñaq moom wareef la moom. Ku am dara ci yoonu murit nga xam ne am na loo xam ne war nga koo def, di ko def ci weeru koor. Lii daal wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla gu rëy la, ku ci def dara doo ko réccu. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.